Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi, kuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 5 waxtu moo jot ca Agnam, moo jot ca Oréfondé ak ca Medina Cheikh ca Ndar. Bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Li ci gën a fës daal na ci rek bokk, njiitu réew mi daal di yegsi ca Matam. Agnam la ko daal di nag doore agenda ak centre de santé ba mu fay daal di inauguré. Dinañ ci daal di dikki ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Tournée googu doon it ponk wax sa xalaat bi, di ngeen ci mën a addu ci kanam tuuti lay doon. 13 ci étudiants yi ñu tegoon loxo ca commune bu Fatick gannaaw seeni nag manifester, bàyyi nañu leen ñu daal di nag dem gannaaw nag ba ñuy daal di jébaane lu aju seeni nag condition wàllu njàng ak yeneen i mbir, ñàkkum professeur. Ci biir xibaar yi dinañ ci daal di jokko jekk Ngor Sarr. Cas noyade, ñiy faral di lab ci géej gi, gis nañ ne daal tàmbaliwaat na bu baax a baax ca Malika jàpp Gàddaay. Ni kiy démb lu war a toll ci juróom-ñaar ci ay nit daal di ci nag faatu. Juróomi koor yi ne ñu daal di na nag fexe ñu rëcc, ndax daal nañ leen rek taxaw. Bilan bi nag bu ñu boole yëpp daanaka 12 ci ay noyade ñi daal di nag des ci géej gi. Kon ci nag benn week-end gi dinañ ci daal di nag dikk ci biir xibaar yi. Dina nekk itam ci ponk wax sa xalaat yi, rawatina barab ya muy daal di nag amee, muy nekk plage yi nga xam ne dañuy rek aaye ñu koy daal di fréquenté. Waaye li ni mel gis nañ ne daal mu ngi fii ca plage bu Malika, daanaka foofe fii daal na fay nag jéggi dayo. Liggéey collectivité locale bi ci mbir moomee nekk na am laaj bu ñu daal di nag samp. Kan mooy responsabilité itam diggante ñii di waajur yi, ñi nga xam ne nag ñooy communes yi nga xam ne yëf yooyu amee na fa, ba ci rek wàllu nguur gi? Ci ponk wax sa xalaat bi di ngeen ci mën a addu ci kanam lay doon. Dinañ wax jëme ci wàllu nag garab yu bon yi ñuy faral di jëfandikoo, ñu koy wax faux médicament. Faaw ñu daal di wut cadre ci wàllu yoon boo xam ne jafe-jafe boobu dina ko daal di nag saafara. Commissaire yëngu ci wàllu enquête économique di sàkku nag ñu daal di promulguer li aju ci loi jëm ci wàllu nag njëkk yi, waaye itam aar ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi. Ndaje mu yaatu lañ ca daal di amal ca Mbuur, dinañ ci daal di nag dikk ci, mooy doon ponk wax sa xalaat bu mujj bi. Ci kanam tuuti dinañ ci daal di jukki toftal ci yeneen i xibaar. Tàggat yaram laata ñu ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Xibaar yi daal di buur, Pape Laye Dieye moo fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi neskis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, kon dañuy dem ba Matam fekki Abdourahmane Diène. Njiitu réew mi daal na yegg ca boobule diwaan. Abdourahmane, ñu ngi lay nuyu. Waaw, suñu naataango Abdourahmane Diène kon lañ ciy daal di nag jokkool gannaaw ba nga xamee ne njiitu réew mi ci tournée économique ba muy daal di amal ca bët gànnaaru réew mi. Foofee nag jamono jile jaar na foofee dëkk ba ñuy wax Oréfondé. Ba mu fa jógee nag la daal di nag dem foofa ca Agnam. Escale la daal di nag def ci boobule diwaan. Ñu daal di ciy jokkoo jekk Abdourahmane Diène ngir rek programme bi nga xam ne njiitu réew mi daal na koy rek bëgg fasal ci barab boobule gannaaw tournée googu nga xam ne daal na koy rek amal, doore woon ko nag foofee ca diwaanu nag Podor ak Dagana laata muy daal di nag wàcc ci foofee ca diwaanu nag Matam. Ñu jëli Abdourahmane Diène. Abdourahmane, ñu ngi lay nuyu. Abdourahmane. Waaw, mu mel ni Abdourahmane Diène dafa dese rek jàppandi. Pape Lay, bu fekkente ne jàppandi nañu daal di koy nag jël laata ñuy rek dem feneen. Abdourahmane.
Allo.
Waaw, Abdourahmane.
Voilà, maa ngi lay dégg.
Waaw, yaa ngi en direct. Mu mel ni njiitu réew mi def na escale foofu ca Agnam ngir inaugurer poste de santé bi.
Voilà, donc njiitu réew mi yegg si na donc fii ci Matam comme niñ ko prévoir woon. Dañu waxoon ne donc njiitu réew mi ci booru 4 waxtu ci ngoon lay yegg si. Ñu gis ne egg si na jamono ji may wax yéen ngeen di teewlu. Njiitu réew mi mu ngi ci commune Agnam. Donc mu ngi ñëw fii ngir war a inaugurer ab centre de santé bi nga xam ne moom la ñu tabax fii nga xam ne mooy Agnam, bokk donc ci arrondissement des Agnam, te ki nga xam ne moom mooy l'honorable député maire Farba Ngom daal di koy jiite. Donc njiitu réew mi ñu gis ne mu ngi ànd ak benn délégation bu am solo bi nga xam ne am na ay responsable politique yi nga xam ne ñu bàyyeekoo ca Podor, ñëw nañ gunge si ko ba fii di Agnam. Waaye it am na ay responsable, daanaka tous les responsables politiques yi nekk fii ci diwaanu Matam, ñoom ñëpp dañoo joxoon ci dig daje fii ci Agnam ngir daal di teertu kii nga xam ne mooy njiitu réew mi. Njiitu réew mi fi ñëwee donc dana ci kanam tuuti dana commencé dagg ruban bi nga xam ne moom mooy wane ne inauguré na centre de santé bi nga xam ne moo nekk fii ci Agnam. Bu noppee fii nag dana jubali ca Thilogne. Diggante Thilogne ak Agnam 5 kilomètre moo dox seen diggante. Foofu it njiitu réew mi dana fa inauguré ab beneen centre de santé bi nga xam ne moom lañ tabaxal waa Thilogne. Waaye nag li ñuul ci soow mi mooy boobu centre de santé bi nga xam ne moom la ñu nar a Fas yéene inauguré tey jii daanaka noppiwul, ba tax na askan wi fa yeewoo ñu ngi laajte lan moo waral sax ñu inauguré loo xam ne noppeegul. Njiitu réew mi bu ci pare dana continuer wéyal voyage am dem ba fële di Bokki Jawe. Foofu nag dana fa inauguré ab këru jàngukaay muy espace numérique ouvert fi nga xam ne fa la donc daara ju kawe ji nga xam ne élèves yi fa la ñuy mën a jàngee. Waaye bu fa jógee dana dem fële ca Dunga Wuro Alpha, foofu it te nga xam ne foofu la directeur de l'ARTP Abdoul Ly fekk baax. Foofu it danañ fa inauguré ab centre régional de contrôle des fréquences donc de Matam. Mu doon loo xam ne tey jii donc loolu mooy li xaar njiitu réew mi fii nii au niveau de Matam. Ñu fàttali ne donc dina fi amal ak tukki nemmeeku boo xam ne 5 fan lay am. Donc ba tax na mobilisation jamono ji may wax ak yéen, nit ñi foo sànni mat bu takk, ñi ñaa ngi bëri ba dee fu ne la ñuy jógee, ndaxte stratégie bu ñu utiliser mooy ñoom ñëpp dañ ne dañuy indi seen i militants fii ci Agnam ngir woon njiitu réew mi ne fii nga xam ne moom mooy Matam, donc mu ngi woy di nekk son titre foncier. Voilà donc Adama, du yàgg dara njiitu réew mi dana ñëw dagg ruban bi ngir fësal ni vraiment centre de santé bi inauguré nañ ko.
Ok, jaajëfal ko. Kon mu ngoog fii ponk wax sa xalaat yi bokk nañ ci di ngeen ci mën a rek àddu ci kanam tuuti lay doon ñu xuus ak yéen ci xibaar yi Sud FM seen rajo, 5 waxtu tegal 6 simili.
13 étudiant yi ñu tegoon loxo ci commissariat urbain bu Fatick ci seen ñaxtu bu metti bi nga xamante ne moom la ñu xëyee daal, mujj nañ leen bàyyi. Dañu mujjee am déggoo ak waa police, ndax dañ leen ne woon daal su ngeen bàyyee suñu ñooñ daañu ñibbi, bàyyi li nga xamante ne moom mooy yëngu-yëngal bi ñu xëyee. Looloo tax itam waxtu bi ñuy wax ak yéen ni jàmm amagum na ci biir Fatick. Waaye daal li nga xamante ne moom moo fi xëy tàngoon na lool, ndax étudiants yi dañu xëy rek dem attaqué këru président de la République bi nga xamante ne moom moo nekk ci boulevard Macky Sall. Ñu daal di sànni ay xeer ba ku farom bi ram di nga gis ne daal miir bi am na li ko dal la. Biñ fa jógee itam ñu daal di taal ay pneu ci mbedd mi ba tal yi nga xamante ne ñoo nekk Fatick kenn mënu ci woon jaar. Ñu teg ca ay xeer fat mbedd mi nga xamante ne fa la askan wi war a jaar. Étudiants yi itam yemuñu ci loolu, ndax génn nañu élèves yi nekk ci lycée Coumba Ndoffène Diouf, waaye itam élèves yi nekk ci collège yi nekk ci biir ville Fatick yëpp kenn jàngut ci tey ci suba. Li nga xamante ne moom la ñuy ñaxtu nag mooy seen nekkin ci biir amphi bi, ndax nee nañ daal niñ fa jànge jekkul te mënuñ ci am njàng bu nga xamante ne mooy njàng bu baax. Ñoom itam nee nañ soxla nañu am ay professeur titulaire yu mot, su ko defee ñu mën a bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a def master, ndax fii mbir mi tollu nii daal nee nañu licence rek la ñu mën a def. Ci biir loolu itam nee nañ bi ñu tàmbalee di tabax seeni UFR, muy unité régionale de formation bi bokk ci université du Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, liggéey bi dafa yàgg te ba léegi itam pareegul, te bëgg nañu mu pare ginnaaw bi nga xamante ne itam njëkkoon nañu def sax grève 72 heures. Commissariat urbain bu Fatick sax mujjee woon na jot renfort bu bàyyeekoo woon ci groupement mobile d'intervention ñu di ko wax GMI. Ngor Sarr, Fatick, Sud FM.
Ngor ñu daal di nag dikk ci wàllu nag lab gi ñu nemmeeku fan yi diggante Malika ak Gàddaay. Ni ki démb 7 ci ay nit daal di ci nag faatu, am itam ñu war a toll ci 5 ci ay nag nit ñu daal di fexe taxawu ba ñu daal di mucc ci lab boobu. Mooy bilan officiel bi war na toll ci 12 ci ay cas ñi nga xam ne daal nañ rek lapp ci benn bés bi foofu ca plage bi nga xam ne jàpp nañ ne bu dangereuse la, te ñu daal di fay aaye sax ñu koy daal di nag fréquenté di fa nag toogaanu. Ci boobule wet itam Mboro ñetti nit foofu itam daal nañuy gis ne ci àjjuma ji faatu nañu, da ñoom it dañoo daal di nag des ci géej gi, tax nag ñu samp laaj ci ana kan mooy responsable li ni mel. El Hadji Moussa Thiam.
Week-end bu tar lool la ñu dund banlieue bi bile ci plage Mboro. Foofee sax ci début week-end bi nemmeeku nañ fa ñetti xeetu lab yoo xam ni ñooñee sax dañoo mujj faatu ba ñii di sapeur pompier daal di génnee seeni néew. Mbir mi gën naa tar ci dimanche ci ngoon ci plage Malika. Foofee nag daanaka 10 ndaw ñoo fa lab, juróomi dañ leen a mujj daal di sauver, waaye yeneen juróomi dañoo mujj faatu ci biir ndox mi. Ñooñee sax mujj nañu génnee seeni néew. Ci waxtu woowile ci plage bi mu dendal di Gàddaay, foofee tamit ñaari ndaw jot nañ faa faatu. Loolee rek di def total ci 12 ndaw yi nga xam ni jot nañ Ñoo lab ci Géejawaay, waaye tamit ñett yi nga xam ni ñoo ngi ca Mboro. Di signaler rek ni li nga xam ne tamit ñi faatu daal seeni at moo ngi ci diggante 12 at, bokk ca gën a mag sax moo ngi am 22 at. Jamono ji nag ci jéye ji lee responsabilité yépp nag ñoo ngi engagé wu. Autorités yi, surtout nag ñi di préfet yi ba ci maire yi sax ba jàpp protection civile, dañoo war a gën a renforcer li jëm ci wàllu daal ni ñuy surveiller plage yi nga xam ne nag daanaka joxuñu ci ndigal ñu cay sangu. Loolee nag ngir gën a mën a taral daal li nga xam ni ba tax sax jëfandikoo lii di gendarmerie pour rek tere fréquentation ndaw yi nga xam ne nag dañuy ñëw ci plage yi nga xam ni autorisé wuñ ko. Mu mel ni ci jamonoy état d'urgence ba ni ko gendarme yi defee woon ci plage yi lee. Sapeur pompier yi nag ñoom tamit da war nañoo ami flotteur daal di délimiter zone yi nga xam ne nag daanaka daal fa la ñu nangu nit ñi yem fa ci plage yi nga xam ne nag dañ koo autorisé. Loolee nag ndax li nga xam ni jamono ji ndaw yi nañuy songee lii di plage yi, rawatina nag ci géej yi nga xam ni moo nekk ca Caaroy ba jàpp Mbaaw. Am na sax ñu naan dañoo war a installer ay brigade intervention yu ndaw ngir gën a mën a dimbali ñi nga xam ne nag ñoo di maître nageur yi nga xam ne sax ay volontaire lañu, te ñooñee seeni pexe bopp rek la ñuy demee, ndaxte jotuñu benn ndimbal jóge collectivité territoriales yi. Responsabilité parents yi nag joxoñ nañ ko tamit, ñooñee war nañoo gën a mën a saytu di xool daal bu baax li nga xam ni seeni doom sa la ñuy dox lan la. Léeg-léeg sax xale yi daal di rëcc, léeg-léeg sax xale yi daal di rëcc ci classe bi wala sax rëccee ca kër ga, doon ay groupe nag di daal di dem ca géej ga, te loolu ay jiyee rek lañ cay seet, lañ cay nemmeeku. Géej gi ñuy duppee nag Grande Côte dana continuer di faati bakkan bu nekkee nag jëluñu daal ay pexe jëmale ko ci nu ñuy surveiller plage yi, wala sax ci ay pexe yu ñuy teg daal pour xale yi bañ di fa bari lool, te léeg-léeg sax mu mujj leen di jurali musiba ci jamono ji nga xam ne nag daanaka ndaw yi dañuy faral di dem ci plage yi di féexlu. El Hadj Moussa Thiam lañ jot ci xibaar fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
El Hadj Moussa daal di koy nag jaajëfal. Muy nag jamono joo xam ne nag daanaka ñu ci bëri dañuy fréquenté wàllu nag plage bi. Li cay firnde mooy li war a toll ci 10 ñi daal di faatu xaat foofu ca Malika, ba tax ñuy samp am laaj ci nag responsabilité collectivité locale yi, ñoom itam nga xam ne dañuy faral di am ab partie boo xam ne dak wàllu géej gi la, waaye itam recruter ay maîtres nageurs yi daal di nag saytu yëf yi. Bokk na ci itam ay tableau yu wane ne fii itam sangoo fa wala daal di fay rek fréquenté nekkul nag lu baax. Sensibilisation ak yeneen yu matuwaay yu war commune yi war a jël. Ñu ciy bari daal di gis ne itam solution bi dëgg-dëgg mooy rek ñu daal di koy aaye benn yoon, kenn bañ fa rek dem, rawatina ñu ci dugg ki sangu. Gëstu geek Abdoulaye Diop.
Golf Sud, Malika, ñaari bokk moomeel yu wuute waaye bokk benn mbir, am géej ak bari li muy am ay lapp, rawatina ci vacances yi. Ngir xeex li ni mel, ñaari bokk moomeel yooye jël ay matuwaay. Aïda Sow Diawara bu Golf Sud ak Aliou Dia ji conseil municipal ca Malika.
Jël nañu ñoo xam ne dañ seet xale yi ni ñuy def ci géej gi pour tere leen kii bi, pour tere leen ñu sangu, bien que géej bu ñu tere la, waruñu jël maître nageur sax, ndax loolu mooy xale yi dugg leen ci ndox mi.
Dama bëgg tey ñu jël ko xoole ko d'une autre manière, fexe ba nga xamante ni population bi donc ki nga xam ne daf ko ñëw nag, xëy na bu fa fekkee environnement bu propice boo xamante ni ko dimbali ba nga xamante ni du dugg ci biir ndox mi. Loolu mairie bi doon na ci def ay jéego.
Seeni jumtuwaay daal di néew lool, ñu sàkku nguur gi daal leen di jàppale bu baax.
Jaaxal nañu trop, donc il faut que ñu lëkkaloo ak état bi ak nguur gi, seet nu ñuy def ba géej gi daal ñu tere ko moo gën, parce que bu fekkee terewuñ leen ne mën nañoo ñëw ci plage bi toog féexlu, ku féexlu ba mu yàgg da ngay dal di am envie dugg ci ndox.
État war na mën a def ay campagne de sensibilisation ak la mairie aussi, parce que mairie bi vraiment ci sens boobu lay gën a mën a œuvrer, ndax aussi loi daf koy tënk ci yu bëree bëree bëri bu ci bëggee jël dogal.
Waaye maire bu Golf Sud bi jàpp ni tere plage yi moom mooy saafara bi gën.
Li ci des nag mooy dañ leen tere sangu, waaye kenn terewu leen ñu ñëw ci plage bi toog. Tant que terewuñ leen plage bi nag, kenn mënu leen tere ndox mi, ndax bu ñu ñëwee toog, bu ñuy rëcc dugg ci ndox doo ko yëg. Donc situation la boo xam ne ñun maire yi jaaxal nañu lool. Def nañ fa plaque pour wen leen ne kenn warul sangu ci géej, waaye xale yi moom da ngay gis ku lap léegi ñu génnee ko sax, du tere ñoom ñu duggaat ci biir.
Ay fukki doomu aadama yu daal di lapp, lu jege 10 daal di siy faatu ci benn njeexital ay bés ci plage yi. Njiitu bokk moomeel yi di woowee jur yi ñu gën a may gët ñii di seeni doom.
Ñu daal di ci nag desandi ndax ponk wax sa xalaat la ak noyade googu ñuy faral di des ci géej gi. Gis ne nag ci wàllu été bi ñu nekk nag bari na lool situation boo xam ne waajur yu bari daanaka nelawatuñu bay yandoor ndax risques yi ca daal di nag aju, ba tax nag responsabilité bi ñu jàpp ne nguur geeg parents yi ku ci ne ak la nga ca daal di amee. Ndeye Fatou Diop.
Lap yu bëri ñu nemmeeku fan yu mujj yi mi ngi tàmbali di jaaxal waajur yi. Waajuru ndongo bi nag jàpp ni nguur gi war na taxawal politique de sensibilisation ngir ñu mën a ñaax ndaw ñi ba loolee wàññeeku fi.
Nguur gi am nañ seen wàll bu baax, ndax ñoom ñoo yor kaaraange askan wi. Kaaraange askan wi du ci mbedd mi rek, ci géej gi la, ci jaww ji ak ci fépp. Nguur gi am nañ ci seen responsabilité, nañ xoolaat loolu, ñu teg leen foofu ca géej ga.
Ñu daal di xool xale yi, waxtaan ak ñoom, wax leen buñ duggee ci géej gi lan lañ ci am loo xamante ni da leen di indil loraange. Ñu teg ay jeunes ñuy sensibiliser. État moo leen di fay. État nee na dafa bëgg a def benn plan boo xamante ni day jël ay ndaw ñu liggéey, mais état fu mu war a jël na fa jël.
Lu njig njaak, waajur yi ñooy njaak, ki ko xamle di Ngor Si.
Jamono yi ñu toll nii daal, sama ragal ni parents yi ñoo xaw a démissionné. La leen waroon moom la ñu bàyyi, maanaam téyewaat xale yi, xoolaat leen, sàmm leen. Mais suñu leen bàyyee nii, dañuy am temps libre. Temps libre bu bari nag baaxul ci nit, mun na la def loolu nekk.
Waajur bi nag jàpp ne lépp ci wàllum ñàkkum njumtukaay la jógee.
Xale dañuy sàcc temps. Sàcc temps mooy bu ko may benn temps boo xam dina ko mun taxawaal. Su wàccee école, war na am lu mu war a def, soit mu jàng alxuraan wala mu am lu ko téye. Bu ko defee du am temps. Xale noonu la ñuy sàccee temps. Mais su fekkee ne moyens yi dajewul pour loolu nga def, mooy war a xale bi buy muy def, parce que amuloo moyen boo ko téye, amul dara lu mën a téye pour mu bañ a am jot nekk ci mbedd bi. Su fekkee ne moyens yi daje na, warul am jot, parce que yow yaa ko dul may mu am jot. Toujours rek war nga ko am foo ko orienté. Waaw, bu ko defee noonu moyens yi, loolu mooy tax nga mën a téye xale bi. Mais su fekkee yooyu dajewul nag, yow sa bopp yow matale woo, doo mën a téye kenn.
Lii nag nekkul lu bees. At bu ne géej gi dina faat ñu bëri, ñi ci ëpp nekk ay ndaw, rawatina ay ndongo.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Adama Ndione. Juge bu premier cabinet bu tribunal grande instance bu Diourbel daal nañ rek joxe dogal ngir ñu daal di libéré kii di Ndongo Diop. Moom nag dañ ko placé contrôle nag judiciaire. Ndongo Diop, ñu fàtte ne mooy kooke ñu daal leen tegoon loxo gannaaw manifester yi amoon fii ci weeru mars, te waa mouvement MDD ak waa Y'en a marre yeneen doon sàkk boobu ba léegi ñu daal di koy libéré. Kon nag liberté provisoire boobu daal na koy rek amee. Ñu daal di des ci wàllu yoon mi nga xam ne war na jël ay matuwaay bu ko defee jële fii li nga xam ne mooy garab yu bon yi ñuy daal di nag jaay, di faux médicament yi. Loolu waral nag amical bi ëmb commissaire enquête économique di sàkku nag ñu daal di promulguer loi bi aju nag ci njaay mi, waaye itam ñi nga xam ne ñoo koy daal di koy jëfandikoo, nga xam ne dañ ko war a wuutale ak loi 94 63. Bu ñu sukkandikoo ci président commissaire enquête économique yooyu, ci loi boobu nee na am na matuwaay yi nga xam ne teg nañ ko, bu ko defee lépp lu aju ci wàllu nag contrefaçon, ñu fexe ba teg ay daan ci ña koy daal di nag def. Amical bi daal di nag woote ab ndaje ngir gëstu ponk boobu di faux médicament yi ca diwaanu nag Saly ca Mbour. Dañ ciy teewlu kii di Ahmadou Touba Niane, mooy président amical bi, ci micro Moustapha Sall.
Tey boo wax contrefaçon, da ngay duggaat encore ci produit pharmaceutique. Suñ taxawaay foofu. Ab arrêté moo organisé ñun ñu war a dem pharmacie, wax prix bi, contrôler ko ak qualité bi, li nga xam ne moom li ñuy jaay, ndax baax na wala baaxul, ndax date bi weesu na wala. Bu fe boo xoolee agriculture yi, lépp lu jëm ci exportation, texte yëpp commerce la ko dénk, administration du commerce la ko dénk. Boo génnee foofu, mën nga dem ci environnement, mën nga dem ci yeneen loo xam ne mën a ministère du commerce dafay wone ni ministère sëlëbay yoon la. Lii mu laaj nga xam ne mooy wàllu contrefaçon, damaa wax ni ñu ngi ciy liggéey. Moo waral sax nag ñu mel ni douane ñu woo leen ak ay impôt ak ñoom seen pour gën a raffermir suñ collaboration. Mais dañoo am benn loi boo xam ne président de la république daf koo jàllale conseil des ministres, mu jàll assemblée, ñu voté ko, muy loi sur les prix et la protection du consommateur. Ba noppi loi bi promulgué guñ ko ba léegi, te ñun xamuñ lu tax promulgué guñ ko. Ñu bëggoon nag, yaa ngi dégg, ñu fexe ba loi boobu ñu promulgué ko, ndax dafay gën a tax ñu gën a taxaw ci contrefaçon bi, gën a taxaw ci intérêt consommateur yi, ndax foofu nag consommateurs yi sax dañuy am possibilité ester collectivement en justice, nga xam ne mën nañu sax dem yoon, te ba fii législation mayu leen ko. Gis ngeen ni mu amee solo ñu farat ñu suñu outils yi ñuy liggéey, ñu dimbali ñu ci ba ñu jot ko, ndax li ñuy def mu gën a am njariñ ci waa askan wi. Donc problème contrefaçon bi, ci loi boobu dañ ko faa traité noo xam ne macha Allah, bu dellusee di nga gis lu bëree bëri dana disparaître. Donc contrefaçon ci Sénégal dañ koy combattre. Am na dëkk yoo xam ne politique commerciale la si ñoom, maanaam dañuy defar contrefaçon ngir yóbbu ko feneen. Loolu du ma tudd tur, mais am na, mais ñun fii dañ koy combattre.
Fexe nag ba askan wi di jot nag ci garab ci ba mu waree. Collectif bi taxaw ngir daal nag aar intérêt wu liggéeyu nag pharmacie. Ne ñu la ñu bëgg mooy décret 2007 14 57 ñu daal di koy promulguer bu 3 décembre 2007.
Bi nga xam ne nag moo aju ci créer ab pharmacie ci zone yi nga xam ne dafay daal di dajale lu war a toll ci 5000 ci ay nit, muy nag ab jafe-jafe bi nga xam ne faaw ñu daal di koy nag saafara, te dina mën a tax itam ndaw yi am ñu ci daal di nag amam xëy, jotum garab itam daal leen yomb ñoom askan wi. Docteur Abdou Kader Dione mooy président collectif bi, ñu déglu ko ba tey ak Moustapha Sall.
Lu ñuy wax mooy pharmacie mënta am, mënu ngeen cee liggéey, affaire dafa xat, dafa saturé. Waaw, yéen jeunes yi dem leen ngeen defi leneen. Leneen loolu pour nga def ko foog nga am ay moyens. Lii moo disponible, bàyyi leen xale yi ñu liggéey. Loolu nag ñenn ñi dem ba gedd, daw Mauritanie, daw Gabon, daw Djibouti. Ñu ni ñun loolu di solution bi, dañuy taxaw xeex pour que li nga xam ne moom la ñuy yolleef ak droit may ñu jot ko, mooy décret bi fi nekk ñu applique ko dans toute sa rigueur. Jeunes yi mën a am ay pharmacie liggéey, am mën a am 20 000 yu ñu fayee bu lii amee, mën a lijjanti seen njaboot, mën a toog seen wetu njaboot, mën a liggéey pour population bi. Parce que population bi tey dañ leen war a xalaat. Dafa bëri ñoo xam ne ñu ngi ci population bi te mënuñoo am garab, wala pour ñu am garab dañuy sonn. Loolu du yoon au 21e siècle que les gens di am problème mu jot ci garab. Garab yi dañ ci war a man, dañ ko war a rendre accessible. Pharmacien yaa ngi fi, nañ leen defal arrêté yi ñu war a am, ñu am liggéey, jariñu, jariñ seen njaboot, jariñ réew mi. Loolu moom mooy wax.
Ban décret la?
Décret 2007 1457 du 3 décembre 2007, nga xamante ni li mu wax mooy fépp foo xam ne 5000 nit daje nañ fa war naa am pharmacie, bu fa 2000 nit dajee war naa am pharmacie. Loolu kese la. Te ñu ngi gis ay dëkk yu am 10 000 nit amul pharmacie. C'est pas normal. Population yi dañ leen war a xalaat. Nit ñi waxatuñ homme d'affaires, waxatuñ business, affaire u santé la. Affaire u santé, population bi moo ci war a jiitu. Ku soxla garab daagu ndànk dem jënd garab te pharmacien jaay la ko. Loolu lañ wax ni loolu lañ war a def, loolu moo war a nekk Codipharm, loolu mooy seen xeex.
Ci loolu sax faaw ñu daal di wut ab haute autorité boo xam ne jafe-jafe garab yu bon yi moo koy mën rek jafe-jafe. Proposition union ndaw yi pharmacie yu Sénégal yi, ñoom ñi daal di jàpp ne faaw état bi daal di jëli responsabilité, sanctionné bépp boo xam ne ab marché la bu nekk ci wet gi tey def ay garab, defar ay garab yoo xam ne méngul ak li yoon wala li charte yi daal di nag santaane. Di ngeen ci teewlu ci xibaaru tubaab yi kii di docteur Falla Mané mi seeni nag président. Jàppale réewum Sénégal jëme ca bis Guinée Bissau ci wàllu nag jiwu ak yeneen i xeetu nag jumtuwaay ci wàllu nag mbéy mi, ngir rek ñu daal di defaraat seen capital semencier. Xew-xew googu amal nañ ko foofu ca dëkk ba ñuy wax Kambaju, mu nga ca Guinée Bissau. Ñuy daal di fàttali boobule doxalin rek coopération bi am diggante ñaari réew moo yooyu di Guinée ak Sénégal. Excellence Ngor Ndiaye mi ambassadeur bu Sénégal ca Guinée Bissau di dellu siwaat nag ci bile doxalin, ñu déglu ko Moussa Dramé.
Dañ fi ñëwoon tey ci turu président de la République du Sénégal Macky Sall ak ci ndigalu ministre de l' agriculture et de l' équipement rural professeur Moussa Baldé pour fekkee remise officielle don boo xam ne République du Sénégal moo ko jagleel Guinée Bissau ci wàllum semence ak wàllu engrais. Donc semence bi am na ceeb, am na gerte, am na ñebbe. Voilà, muy acte boo xam ne defoon nañ ko daaw. Comme j'ai dit, Yàlla dimbale ñu ñu fekkee ren, donc autorités yi defaat ko. Donc muy loo xam ne ñu ngi koy rafetlu bu baax, parce que daaw biñ ko defee buñ ci gisul woon lu ñu neex, mën na am ren du amaat. Waaye vraiment ñu ngi sant Yàlla, ñi ñu ko jox aussi yelloo nañ ko, ndax wax dëgg Yàlla daaw liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib. Ministre de l' agriculture ci boppam ñëw na fii ci fête des récoltes, loo xam ne Guinée Bissau ba mu amee indépendance ba léegi mosu ko organiser. Donc daaw la ko organiser pour la première fois, ñu invité woon professeur Moussa Baldé mu fekke ko. Donc delloo woon nañ ko njukkal. Donc vraiment moom aussi ci xolam bu rafet mu accepté waat reconduire la même opération. Donc di ñaan Yàlla rek jiw bi na jig ñëpp, voilà, na ndox mi taw sedd ba vraiment récolte yi nga xam ne ñu ngi ko ciy yaakaar daal Yàlla jot ko ba fii ak ay at ci kanam, incha Allah. Waa Guinée Bissau duñ soxlaati sax ñu leen di may semence, dinañ mën a produire seen bopp semence pour gën a développer seen agriculture.
Euro bi lañ koy dooree, tàggat yaram bi ak li aju ci compétition boobu daal di nag door Euro 2021 googu. Ñu ci bari nag di ko topp na mu ware, rawatina ñi nga xam ne dañoo xër ci wàllu nag football, donte ñenn ñi nag ak jamono ju mu toll ak yeneen daanaka seetaan nañu ko. Lañ ko layale nag mooy gisuñu match choc yi nga xam ne mooy tax daal ñu daal di nekk ci kanamu écran bi. Odile Winkilaan.
3 fan gannaaw bu ñu dooree Euro 2021 bi ak léegi, liñ ci nemmeeku nag moom mooy nit ñi ñu ngi koy topp bu baax.
Waaw, maa ngi koy suivre bu baax. Match Italie bi suivre naa ko, Ukraine Hollande bi suivre naa ko, Danemark Finlande. Niveau jeu moom baax na pour l'instant.
Maa ngi suivre Euro bi, bon, match yi vraiment Match haut niveau la.
Ñii sax ñu ngi xamleeg yan équipe la ñuy supporter ci bile Euro.
Sama équipe Allemagne la. Am nañ si yaakaar, am nañ si yaakaar. Ñoom moom dañuy créer surprise quoi, à chaque fois, à chaque fois su ne xaarul dañuy ñëw déjouer statistiques yi, affaire yooyu, pronostic yi quoi.
Moi, je supporte l'Espagne. Ils n'ont pas encore joué, mais.
Man sama équipe moo di Espagne, donte football guñu, am naa njoxtu gu rafet ni mën nañ see sori bu baax a baax. Équipe la boo xamante ni am na ñu bees yu ñu fi daal di indi, buñ ko booleex ña nga xamante ni jot nañ faa yàgg te am expérience, war nañ leen mën a bàyyi xel.
Qui sont là-bas, donc ce sera vraiment une équipe redoutable.
Ba léegi nag gisaguñu ay jongante choc. Ñii nee nañu loolu mooy li leen manqué, moo tax mënaguñ cee bàyyi xel.
Moi, je sais pas, les footballeurs. Est-ce que vous suivez l'Euro? Pour le moment, il n'y a pas encore les grands matchs. Pour moi, il n'y a pas encore de grands matchs. France, Allemagne.
Espagne bokk ci équipe yi ñi gën a xaar ci bile compétition. Moom nag tey jii lay tàmbali pecc mi ci digganteem ak Suède.
Ci la ñuy daal di tàbbi ci CAN handball. Lions yi nag daanaka Tunisie daal na leen rek gagné 33-13 ci wàllu ñetteelu journée phase poule bi nga xam ne nag tax na Lions yi daal di nag Tunisie daal di koy nag jiitu, mu daal dekk ci ñaareelu kon place bi. Ñoom gaynde yi nag daanaka Congo la ñuy daal di nag laale niki ëllëg ci wàllu quart de finale yi. Tax nag président fédération bu handball di dellusiwaat ci yooyu le nag ndaje. Bilan premier tour bi la def moom Seydou Diouf, ñu déglu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, premier tour bi moom joué nañ ko démb la jeex. Li nga xam ne moo ci rot moo di que Sénégal ñaareelu place bi la jël ci poulam, topp ci ginnaaw Tunisie, jiitu Guinée ak Madagascar. Ñaareelu place boobu nag daf ñu permettre ñu qualifier quart de finale. Loolu xam nañ ko depuis bërki démb que ñun qualifié nañ quart de finale. Loolu moo tax d'ailleurs boo xoolee bi ñu amee qualification bi ba pare, boo xoolee démb suñu match contre Tunisie, suñu entraîneur bi dafa tourner équipe bi, maanaam dafa jël xale yi nga xam ne dañ leen indi pour que ñoom ñu jógee Sénégal, ñenn ñi ci bëri, pour ñu mën a am occasion aussi découvrir compétition bu mel, parce que dañu war a préparer suñu relève, te doo bàyyi ba xale yi toll ci rek nga dugal leen ci yu mel noonu. Da nga leen di préparer, jàngal leen ñu xam lan mooy nature compétition africaine, surtout Coupe d'Afrique des Nations lan la, ñu jouer ci ay match pour gën a yokk seen expérience. Loolu moo nekkoon option bi. Moo tax mu ne day noppal yu ñuy wax joueuse cadre yi nga xam ne mooy joueuse équipe type yi nga xam ne ñoom ñu ci bëri pratiquement ñu ngi jouer première division en France. Loolu aussi mu nekk beneen option boo xam ne dañ leen mën a permettre ñu mën a noppalu, parce que xam nga ñoom comme ñu ngi jouer première division France, at mi yëpp dañu jouer, te championnat France le 30 mai la jeex. Xale yi enchaîné le 31 mai, fekk leen Sénégal ñu commencé seen stage à Thiès, jóge ci stage Thiès bi le 5, ñibbisi fii, ñëw fii Cameroun pour jouer Coupe d'Afrique bi. Donc xale yooyu en fait amuñu temps de repos, ça fait un an ñu ngi nekk sur les terrains, amuñu benn temps de repos. Donc bu fekkee ne yow dem nga ba xool planning mu match yi ni ñu tëddee, nga xam ne diggante quart de finale ak demi-finale du am jour de repos, day tegloo, te yow qualifié nga ba pare, ki nga war a dajeel, boo calculer bu baax, même boo ñàkkee sa match contre Tunisie, ki nga war a dajeel moom li mu joué ci match bëriwul, parce que seen poule ñoom ñett lañu woon. Il fallait que loolu lépp nga intégré ko ci sa option pour ne kat nañ bàyyi xale yi ñu dem, même bu leen Tunisie gagné, c'est pas grave, parce que qualification bi ñu bëgg am nañ ko.